Ne la nii oldom la. Wala ngay dem fenn check point yi taxaw du ñu ay policier. Xam nga Sénégal àggun foofu, Yàlla bu ñu fi àgg. Ñu sol ay mu policier carrément. Xam ne ñi fa nekk foofu police mopp ñi fa nekk policier. Kon Sénégal ginnaaw àgguñu foofu. Kon na nit ñi gën a wut kaaraange, lépp luy weñ du la dugg. Moo xam jaasi la.
Sëñ bi, ndax xamoon nga Nabou Leye? Parce que xaritu Aziz bi nga xamante ne bi ñu ngi koy tudd ci mbir mi ba tey ñu boole ko ci mandat de dépôt bi, ndax xamoon nga ko?
Léegi xaw ma ko woon, mais xam naa ñu ko xam. Waaw, mais xaw ma ko woon.
Mais mbir mi ndax bettu la?
Waaw, bett na ma loolu, ndax jàppoon naa ne Sénégal loolu di fi am. Ndax nit ki bu fekkente ne sa xarit la, yéen ñaar am loo leen ren loo leen lien bu leen boole lien boo xam ne bu dëgër la. Ñi ci ëpp Nabou rek la ñuy wax. Pourtant am ñaan ci bokk, mais loolu moo tax ñu cité turam gën koo cité. Mooy dafa am lien bu ñu bokkoon bu fort boo xam ne ñoom ñaar rek ñoo ko seqoon. Ba nga dégg sax ñu naan am ñoo xam da nga naan faram faram la woon. Ngay dégg ñeneen ñu ne la avant muy nekk ak kee am na keneen ku mu nekkaloon. Am mbër. Kon yooyu yëpp dafa nekk mbir moo xam ne loolu lu sacré la, yoo xam ne bu fekkee ne ginnaaw enquête bi mu ci loxoy enquête yi. Ñoom xam ne xëy na dañuy xam liñ ci war a taxaw ak liñ ci war a doxee ak ñu xam ba xam, ndax Sénégal moom ku ñu bëgg a jàpp jàpp la. Sénégal képp ku fi def dara ba jàpp ne nga rëcc, doo rëcc. Ndax ki ko rey nee na Touba lañ ko jàppee. Dèjà yaa ngi faat bakkan dem Touba di màggali. Sëñ Touba soxlawu la, njaboot sëñ Touba soxlawuñ la, taalibe sëñ Touba soxlawuñ la, te wutoo tiyaaba tamit, te kooku tamit xel mi dal na. Kon léegi fan ñu xool xel mi, est-ce que amul lu nekk ci xel mi kooku? Ndax faat bakkan nit dem di jaamu Yàlla, kon ko xel mi am lu ci nekkoon. Est-ce que amul lu mu jëfandikoo? Te yaa ngi dégg ci xëy na ci version yi ñu ne amoon na benn ay doom yu fa nekkoon, ay saaru dorog wala quelque chose ci appartement bi, yaa ngi dégg loolu. Kon léegi rey nit jël oto dem Touba màggali. Xam nga xel mi dal na. Ñu ci ëpp bu naan rek dañ naan da ngeen génn daw. Te pourtant bi mu ko reyee bu génn daw di kenn ko jàpp, parce que kañ la ko rey ak kañ la ko nit ñi xam.
Bu génnoon réew mi quoi.
Dèjà kon xam nga kon dèjà kon am na loo xew. Dañu xool contexte li tax mu rey ko. Nee nañ xaalis la, paas la, xaalis la. Léegi bi mu ko reyee pare dem am osé xale ma daal mu dem di màggali. Sénégal bokk na ci réew Afrique yi nga xam ne bokk na ci cinquième position bi nga xam ne ñoo ëpp sécurité ci Afrique. Sénégal bokk na ci. Man xam naa ci loolu ginnaaw Rwanda ak Ghana. Kon faat bakkan lu garaaw la. Moo tax na bu lay tamit jigéen moom Alxuraan da ko yàgg a teral. Alxuraan ndax am na saar yoo xam ne sax Yàlla da ko dippee jigéen ñi, mooy sooti Nisaa. Ndax booy ñaan jigéen sax xutba boo lañ ñax nga xëy ñaan yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa. Aaya boobu mooy jigéen, nisaa. Kon nag dañ ñaan Yàlla, Yàlla seddal lépp ginnaaw dee na ba pare, suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram. Ndax Yàlla bari na yërmande, laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an. Ñi ko def tamit doon Yàlla ay daan tegu seen kaw. Ndax xam nga Sénégal attewul l'islam. Bu doon l'islam la ñuy attee dañ leen di rey. Ndax Alxuraan moo ne képp ku faat bakkan dañ laa war a faat. Wa man xatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama. Mu ne képp ku sàcc alal jaamur, ki sàcc xam da ngaa sàcc, dañoo war dagg sa loxo, benn loxo bi moo wa saarixu wa saarixatu faqtuhu aydihima jazaa'an bimaa kasaba. Ñu dagg sa loxo ndeyjoor, dagg càmmoñ bi, dagg tànk ndeyjoor, tànk càmmoñ bi, boo da sàccaate ñu ray la nag. Alxuraan loolu la wax. Mais ginnaaw Sénégal doxuñu islam, kon loolu du neex appliqué. Abdoulaye Wade génn ko fi depuis 2001 da ko génnee. Kon xam nga loolu du neex expliqué. Moo tax ma ne la mbir mi daal doy na waar loo xam ne Nabou tamit Yàlla moo xam wala axlam. Te justice moom bu Yàlla ba ëpp doole, ndax ñii dañuy analyser rek xel mu rafet ak seen xool seen i matériel électronique yi nga xam ne moom tubaab ko joxe ba am suspect ne lii ñoo ko def, ñu soog leen a jàpp. Mais nag ëllëg moom ëllëg Yàlla ba ci Sénégal gépp jàmm, ndax Sénégal jàmm lañ xam ne.
Mais jot nga xibaar yi ci jot a tukkee yëpp, nga xam ne journaux yi bind nañ ko que bi ñuy rey Aziz, Nabou Leye téléphone am mi ngi woon ci wet geeg soriwuloon, yooyu xibaar yooyu yëpp.
Waaw, xam nga bu fekkente ne dafa am suspect, bu fekkente dafa am kuñ rey, sa téléphone nekk fa, yow faaw ñu woo la xalaa kulli xaalin. Wala boo nga jël nit ki yóbbu ko hôpital, daa feebaroon, indiwaat ko seen waa kër yëguñu ko. Ba pare appartement bi nga am caabi, moom mu am caabi. Ba pare ñu ñëw ne la ubbi bunt bi, nga ne ah yoruma caabi, ñu mujj woo am ko ko dajji. Xam yëpp dafa nekk yoo xam ne yoo indice la.
Wallaahi ndeysaan.
Te am nga caabi, moo am caabi, ñu wax ko ko dajji, nga ne aw ma mën mu ko dajji ndax aw ma caabi. Ñu dajji bunt bi te yor nga caabi.
Te Aziz dañ koo rey ba pare tëjaat appartement.
ñu koy denc Nga ñëw toog, ñu koy denc, nga ñëw toog ne leen ñun ñëpp dañuy dee, nit ñi di fàttali di jong ñun ñëpp dañuy dee. Xam nga koo xam ci koñ rek, ngeen dëkk koñ rek, bu faatu da nga koy yëg. Waxuma ne koo xam ne yéen a nekkoon guddeeg bëccëg, te xarit bu deewee wéetaa nga ñëw na xarit. Doomu day mën naa dee sax nga fàtte ko, mooy xarit.
Dëgg la.
Dafa mën ngeen waxtaan loo xam doo ko waxtaan sax sa doom ndey. Bu faatoo rek wéetaange day ñëw.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Soppe bu dee wéetaange day ñëw. Xoolal ndey gée man ne ko antoog sagom. Xool man ne ko antoog sagom. Kon am na ci yoo xam ne boo amee day neex yow pour ñu wala da nga am suspect boo xam ne pour nga seetal sa bopp day jafe. Day jafe parce que Nabou Leye tamit yaa des yoo xam ne def na ko, mais Yàlla na Yàlla dafa yërmande daal, yërmande daal moo jar ñaan rek, yërmande Yàlla moo jar ñaan loolu kese.
Sëñ bi, est-ce que mës nga gis ci Sénégal crime bu ñu organisé nii, boo xamante ne bii tey nga rey nit, gisuñu ñu dajji appartement bi, gisuñu ba pare nga tëjaat ko, sàng ko, defar ko ba mu baax dem? Est-ce que.
Waaw, li waral loolu mooy appartement bi ñaari nit ñoo jekkoon. Booy bi nga xam ne bale la sant, ñu koy wooye mu tudd Waly. Booy boobu bu ci nekkee bi dugg ci waa ji dugg ci appartement bi. Yaa ngi may dégg? Bi nga xam ne dugg na mu xam ne xale bi gis na ko. Léegi bu reyee kii nag day bañ a génn mu am lu ko laal. Bu faatee nit day bañ a génn mu ne kii ne gis naa ko mu dugg, au lieu que ne kon mu faat ko, moom xelum xale jàpp na ko. Parce que moo tax mu faat kee. Te bi mu ko faatee daa jàpp ne du am trace. Te xamuñu ne scientifique bu Sénégal police bi àgg na fi foo xam ne nit ki boo ko faatee ki mujjee xool day affaire si bët, day ñëw ci bët yi laboratoire bi. Nit ki boo ko faatee ki nga mujjee xool day ñëw ci bët yi ki nga faat. Te loolu kenn ku ne xam na ko ci kaaw ndaw seen rayon Pikine, encore lépp Pikine la xewee, mooy Awa Gaye borom service min service bi. Ki am problème moo ngénte doomam dem faat ko, fu mujj feeñ na. Kii am problème moo je pense que Magal Tuuba la ñu xaw ma quelque chose feeñ na, même bu dul wéefu day feeñ. Kon cas bi dafa nekk loo xam du day waar la, loo xam ne jàppoon na du mën a feeñ ndax moo tax mu dugal ci Waly. Te xale bi defu dara ndeysaan, innocent la, mais même Aziz innocent la ci affaire bi. Te dégg naa ñu ne am na bruit, mais kër gi mu nekk lan moo tax ñuy faat nit ak nit ni mu foo waree kenn déggul dara.
Waaw. Sëñ bi, wax nga lu am solo.
Man loolu ma njëkk a jaaxal.
Kër goo xam ne da nga fa doon ñëw chaque jour, da nga fa doon ñëw chaque jour, daan nga ko yóbbu hôpital, ay mbokkam du ñu yëg.
Waaw,
Léegi pourquoi nga yor caabi ba pare di woote ñeneen pour ñu tijji ko?
ba pare ñëw ñu la mën nga ko tëj, nga ne ba déedéet amuma caabi, mais ñu woo ñeneen ñu dajji bunt bi. Borom kër gi ne déedéet damay woo huissier, ndax borom kër gi amul droit dajji bunt bi, ndax borom kër amul droit looy nit di dajji bunt këram, xam nga woo huissier moo ko war a dajji ci loi. Moom affaire bi nekkul loo xam ne day sedd noonu. Damaa yaakaar na man am na ñeneen sama xalaat ak sama ni ma ko analysé man ak sama gis-gis. Mais pour Sénégal surtout waa BIP dik jàmbaar lañ, jàmbaar goo xam ne lu ñu bëgg a xam dañ ko xam, man loolu xam naa ko. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi fa nekk ñëpp, ay waat ñëpp ña nga ñu nuyu ak personnel ba fa nekk ñëpp. Mais li ma xam ba xam daal mooy fan bakkan daal moom Yàlla bëgg ko, mag ñi baax ñu bëgg ñu ko, kenn bëgg ko. Mais réew tubaab bi sax fexe nañ ba def peine de mort ñoom, kon ñun nañ ko delloosiwaat, ndax 95% ñu nekk Sénégal ñëpp ay musulman la, ay jullit lañ. Kon ñun nañ xamaat ñun ñooy kan ban ba pare gën a yar nit ñi ci jikko, yar nit ñi ci alal, yar nit ñi ci ni ñuy doxee, te jéem a bàyyi yëfi tubaab yi ñuy jéem wuti kaaraange wala di ñaan Yàlla di jàng Alxuraan fu ñu toll di saraxe.
Nan nga gisee kilifa Fallilou Diop mi jël mi jàpp doomam yóbbu dikk, naka nga gisee loolu?
Waaw, parce que daa xam ne doomam dafa def. Bu sa doom defee nga làq ko, bu ñëwee dañ la jàppale yow. Waaw, dafa déggoo sa responsable ne leen da ngaa def dama lay yóbbu, ndax bu doon dafa def moom yëg information bu ñëwee di enquête faaw mu wax na nangam ak nangam nangam, enquête bu jàllee ñoo xam ne ko jéem a làq dañ ko jàppale.
Responsabilité bi mu kii na.
Nit buñ koy wër mu ñëw ci appartement gis nga làq mu nekk ci appartement bi duñ la jàpp de, mais dañ la woo, te gars yi lu ñu enquête jàpp la, lu ñu enquête xam ko. Dëkk bi lu ñu enquête lu ñu xool gis ko dëkk bi.
D'accord. Sëñ Bara, est-ce que amul ay gàllaaj yoo xam ne boo ko amee ci sa giiru dund kenn du la mës a boom, doo mës a faatu ci accident, doo mës a faatu ci faatu yi nga xamante ne bi ay faatu yu gaaw la?
Waaw, mooy kaaraange moo xam ne la am na secret boo xam ne secret tul la, mooy dëgg sump armeer. Am na sump yu sax ci armeer, nga wut ci 66 dégg sump, nga wut bantu dégóor yatt ko ba mu toll ak bantu sump bi. Bu dee paaka la nga wut tuuti damati paaka dagg ko tuuti boole ko moom ak sungufu bal pistolet. Soo ko defee am na loo koy liggéey ba pare, mais sangoo gi wóorul. Bu dee ko dem ay mission ay soldats yoo mën nga ko sangoo, mais bu dee ko xam ne yow da nga yor nii rek yow di liggéey bëgg kenn doo jëm paaka kenn doo dara, yow takk ko rek yow sa yaram paaka du la dugg ci kàttanu Yàlla. Lu wér ku mu weddi moom moo ko defee ba pare Nga dakkal ko am xar nga rendi, du dagg. Du dagg mukk. Loolu ñuy wax tuur. Am ci beneen boo xam ne bari nay façon daal lu bari boo xam ne sax du alxuraan. Loo xam ne da ngay jël, am na benn, damay bañ tudd loolu, boo jëlee wew yi ginaar, xam nga ginaar am tànk moom laal suuf, ginaar.